Jataay bu mel nii nga gis fi cëlmaay yoo xam ne ku ko xool xam ne leer ak Yàlla ngi ci ñoom, ak mbooloo mu bëbbee nii kuy si Yàlla ci xoote bi. Ku toog ci jataay boobu, li nga war a njëkk a def mooy nga sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Képp koo xam ne nag sa làmmiñ wi ngay waxee alhamdulilahi rabbil alamin bokkut ak sama bos, xamal ne waxagoo alhamdulilahi rabbil alamin. Ku nekk sañ xeey nañu sant ko, waaye Yàlla gën a xeey ci mboolem cant yi. Kàddu gi may yëkkati, Cheikh Baye Awal, sa mbokk, sa xarit, sa àndandoor ci tool bi di Cheikh Ibrahim Ba al Khalif, moo wax ne nañ ñëw teewal ko fi. Di la jokkoowoon nañ ak yow wala say ndaw ci bëgg-bëggam ak yéenam, fekk ko fu sori. Mu ne ma: Baye Souley day bëggoon naa a teewi, waaye maa ngi ñaan bu la ko sa yaram mayee nga dem teewali ma fa, santal ma Cheikh Baye Ewal ci jëf ju réy ji muy jëf ci Ndoukoumane, ci xoote bu rëy bi muy xoote ci lislaam, waaye ci ki muy xoo ak fa muy jógee. Neexoon na ma ma fekke ko lool, ndax waxtu wu ne dama daan dem teew di le mag yow a daan ànd, waaye maa ngi lay ñaan ci sa yaram nga may ma dem teewali ma fa. Kon mu ne mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ndokkeel, mi ngi wax ne day yàquloo sa liggéey bàyyi te wàññiwoo ci dara, matal nga te matale nga, jëf nga it te rafetal nga. Mi ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Lii nga def Ndoukoumane yëpp nga ko defal, waaye jullit ñëpp nga ko defal, waaye Sénégal yëpp nga ko defal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Lépp lu sa baay tàmbali woon, Yàlla na nga ko matal ba tàmbali leneen ba matal ko, yaa rabbi. Kaaraangeeg Yàlla, Yàlla na nekk ci yow ak sa mbooloo ak képp koo xam ne boo waxee mu dégg. Maa ngi gàttal, dégg naa ñu ne nañ gàttal, waaye boo jëlee sa fasu naaru góor, def ko nam ko war a def, jox ko dugub ba mu suur, nga jatan ko, génne ko, ne ko doxal ndànk, ah, bëgg nga mbir de, waaye du yomb de, waaye nag danaa ci jéem dara incha Allah. Maa ngi lay ndokkeel ci sama turu bopp ak délégation bi ma àndat yépp. May ma ma gàttal, jërëjëf, yal na Yàlla fay la yaa rabbi. Imaam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, sa xarit, sa mbokk, sa wóllëre, ku la sopp te nga xam ne sopp na la, muy Cheikh Ibrahim Ba. Xam naa ne jamono jii ñu ne, waxuma de leneen a ngi ca xelam, waaye xam naa xel na yaa ngi ca xolam fi mu ne nii. Bëgg na la lool, waaye nag pays bi yépp la bëgg, taalibe Baay yépp la bëgg. Imaam, fan lañ lay ñaanal ak wér. Yal na la Yàlla yokkal saw fan taxaar la yaa rabbi. Yàllaay kii musle, yal na la musal. Bëgg taalibe yépp bëgg nañ sa fanu yokk, waaye yow Yàlla, yal nag ñu yokkal fanu imaam Cheikh Ahmad Tidiane Serif ci barke baayam baayam. Kii di wax nag sa doomu baay la, Alaaji Souleymane Ba, di hàddiyaay Baay Ñas, mu yar ma ca biir kër gi, nga xam ma, ma xam la, waaye yaa mën a sàmm kóllëre. Su fekkoon yaa ngi Cheikh Abdou Barham rek la, mu dem ci lu bari ci nit ñi, dañuy wàññi seeni mbir ca lañ séqoon ak bàyyi waa jooja, waaye yow de bokkoo ci. Yow rafetal nga, sàmm nga kóllëre gi, te yaa ngi koy sàmm bu wér, bu wér a wér. Ku nekk xam na ne wax dëgg Yàlla xeeb nañ sëg wér, waaye yal nañ ci Yàlla fekk ci liñ bëgg. Jamono ji xat na lool, waaye bàyyi nga hitte yépp ngir ñëw feddali si kóllëre goo façon ak Cheikh Ibrahim, kóllëre goo façon ak Cheikh Abdoul Barham. Waaye kóllëre, sa maam moo daan wax ne duñ ko fayee fàtte, moom bàyyi mu ne kóllëre duñ ko fayee fàtte. Dëgg-dëgg mën ngaa sàmm kóllëre Cissé Ngaare. Yal nañu la Yàlla sàmmal, yal nañu Yàlla baxal. Pays bi yépp la soxla, ci lépp lu pays bàyyi ña soxla, bu ca imaam kàddoo rek, Yàlla dana ca def lépp lu mu bëggoon.
Kon yal na la fi Yàlla yàggal. Maa ngi gàttal, ñu ne ñu gàttal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal nañ ko fekkee ay déwéni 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 déwén yaa rabbi. Ñi ngi ci buntu nawet nag, te taw moom taw la rek, te bokk nga ci xiin yi nga xam ne lëndëm na te ñuul tey melax. Foofu laay xem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, kàddu am na solo.
Di Souleymane Ba doon wax ci kàddu.